Dali nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay yi nga xam ne moom la ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien, L'Observateur, Vox Populi, Sud Quotidien, Les Échos, Source A, yéenekaay yépp xëy dikkal ñu ci Guy Marius Sagna ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko tegandooloon loxo. Ni ki démb ci digg bëccëg gi dañoo janoo ak doyen des juges Samba Sall. Ginnaaw bi ay laaj ak tontu doxee seen diggante ba ñu fa jugee, si lañ leen ubbil bunti kasu bu Rëbës, ñoom ñëpp ñu daal leen fay dugal. Waaye nag li am ba des, maître Moussa Sarr mi nga xam ne mooy layel Guy Marius Sagna, moom nag daat nay ñaawlu li nga xam ne maanaam moom mooy mbir mi, ndax nag mbilim laaj ñu jël la yóbbu la si kasu bi lu mën a ñàkk la. Rawatina docteur Babacar Diop mi nga xamante ni ab jàngalekat la ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, di jàngale ci lu jëm ci mbirum philo. Jamono ji ñi nga xam ne ñooy étudiants yi di ko daal di xaarandi. Yéen a kaay groupe Promo Consulting bi di Réew Mi Quotidien moom mu xëy di ñu xamal, di ñu jox ay xibaar nañu Guy Marius Sagna ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko jàppandooloo na ñoom ñoo nga sa kasu ba. Waaye nag jamono ji daal dinañ commencé ab grève xiifal, maanaam lekkuñu naanuñu. Ki nga xam ne sax mooy Guy Marius Sagna, jamono ji maanaam dafa mel ni nag dafa commencé di loof. Yéen kaay gi de la Témoigner mu ñu xamal naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa SDE, liggéeykat yi, ñoom nag ginnaaw 3 fan yoo xam ne amal nañ ko ab grève, ni ki démb dañoo def seen assemblée générale. Ginnaaw boobale assemblée générale, ñoom nag 2 fan la ñu sumbaat ngir nag amal ko li nga xam ne mooy ab grève, ndax ñoom nee nañu dañoo am lu leen naqari, ndax contrat bi nga xam ne état bu Sénégal jox na ko entreprise bi di Suez, ñoom nag ñu si sàkk lu toll ci 15%, état bi daal leen koy lànkal. Nee nañu ñoom nag 2 fani grève jamono ji moom la ñuy amal. Serigne Mbaye Thiam, ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum ndox mi, moom nag daa dinay dànkaafu ñi nga xam ne ñooy waa SDE. Maanaam journal bi de Le Témoin nee na Serigne Mbaye Thiam da leen a déclaré li nga xam ne mooy guerre, ndax nee na leen nag jël leen seeni responsabilité, tegu leen fenn di dem grève. Yéen kaay gi de La Turbine mu ñu xamal naa ñu jamono ji sax mën nañoo wax ne gox yu baree baree bari ñàkku ndox gu métte métti moom moo leen daal di jàpp. Njiitu réew mi di président Macky Sall, ñàkku ndox gi moom nag dafa jox xar bi baaraamu tuuma liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk SDE. Yéen kaay gi di Sud Quotidien mu ñu xamal naa ñu jërul sax wax nag te nag ñàkkum ndox gi jamono ji commencé na sonal ñi nga xam ne ñooy askan bi. Serigne Mbaye Thiam nee na sabotage bi nga xam ne waa SD bëgg nañ kaa def, ñoom duñu ko nangu benn yoon. Ba pare tamit bëgg a jàpp askan bi otage, loolee la waa SD bëgg a def. Serigne Mbaye Thiam ne loolee du si daal di dala. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien mu ñu xamal ñu Cheikhouna Gueye, jàngalekat alxuraan bi nga xam ne moom lañ tëjoon si kasu bi, moom ak ñenn ci waajuru xale yi nga xam ne moom lañ jéngoon, moom nag daan nay génn ci mball gi, ndax démb tribunalu Louga attekat yi daan nañ koy daan 2 ati kaso yoo xam ne du ko daal di tëdd. Maanaam ni ki démb daal dinay ñibbi fi nga xam ne moom mooy ngëyee na. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien mu ñu xamal naa ñu tribunal bi kay maanaam carton jaune la ko jox, daf koo daal di dànkaafu. Seydou Gassama bu Amnesty International section Sénégal moom nag nee na loolu avertissement la. Yéen kaay gi mu ñu xamal naa ñu Abdoulaye Wade ni ki démb demoon na nag si njabootug Léopold Sédar Senghor ginnaaw bi soxnaam génnee àdduna ay ba si ñu génn, fekkante na fa sax ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha Niass. Yéen kaay gi mu ñu xamal nañu maître Omar Youm, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk bi ci suuf si, ni ki démb ma ngi woon ci Assemblée nationale ngir nag ñu daal di koy nattal koppar yi nga xam ne moom lay liggéeyee si at mi. Waaye nag daal na fay def ay révélation, maanaam suli na fa ay mbóota. Nee na accident yi at mi rek lu toll si 3000 ci ay nit danañu si daal di faatu. Yéen kaay gii de la Témoin mu ñu xamal ñu Sénégal réew la moo xam ne maanaam ñii siif bëri nañ loola, ñi nga xam ne ñooy violé jigéen ñi, ndax bi ñu ko xayma ci atum 2016 jàpp atum 2019, lu toll si 4320 ci ay jigéen yoo xam ne violé nañ leen. Ci biir viol boobu sax am na ci lu toll ci 14 si ñoom ñoo xam ne daa dañuy ñàkk seen bakkan. Stade yéen a kaay mu ñu xamal ñu Sadio Mané, ginnaaw bi mu ñàkkee Ballon d'Or bi niki démb, waneeti na boppam ci match bi nga xam ne moo doon dox diggante Liverpool ak Everton, ndax nag Liverpool moo ko mujjee doora 5 bal ci 2. Sadio Mané jot naa paas ñaari bal yoo xam ne dañu koo dugal ba pare, moom tim mu daal di dugal ab but, mu wane boppam bu baax ci boobale match. Yéen a kaay gi ba tey di Stade ñu fekk fa Cristiano Ronaldo, moom nag la mu xamle nee na Messi mi nga xam ne moo jël Ballon d'Or bi ëppalee na ma nag benn Ballon d'Or, waaye nag man ak moom suñu rivalité, maanaam suñu jongante, suñu concurrence day dog di door rek.